Salaamaaleykum, ba tey yéen a ngi ci Africa Press 24. Ñi ñëwoon seet si ki nga xamante ni moo di sëñ Babacar nag, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg moom ci waxtaan bi. Nuyu naa la.
Waaw, di leen fay yéen waa presse Africa Press 24, di leen wax bisimilah, ahlan wa sahlan.
Sëñ Babacar, ñu dégg ni yaa ngi joxe cuuraay yi am solo, ñu daal di ne xaaral ñu daw si rek ñëw xool si cuuraay yi, yan façon cuuraay la.
Waaw, cuuraay yi de moom naka jekk nit ñi xam nañu ci bu baax, ndax bëri na koo xam ne su fekkee am na jafe-jafe ci wàllu ngelaw seytaane sonal ko, wala wàllu cat sonal ko, wala wàllu rab sonal ko, wala wàllu liggéey moom ku ñu liggéey ba nga xamante ne nii yaramam dafa fees dell ak njabar, wala jigéen ñi nga xam ne tam dañoo sëy, dañuy bëgg a sëy dem ba toll ci at yu avancé amuñu jëkkër, yooyu yëpp bu ñu amee cuuraay bi incha allah, cuuraay bu am solo la boo xam ne looloo ko tax a jóg.
Sëñ Babacar, cuuraay yi am na solo trop. Léegi dama lay bàyyi rek nga daal di gën si leeralal askan bi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, nga wax leen cuuraay bi naka lañ koy utiliser ak nuñ koy jëlee.
Waaw, cuuraay bi boo xoolee moo nekk nii, nga xam ne cuuraay la boo xam ne dafa ànd ak sunguf, nga xam ne ñi ko jël ñëpp lañ doon jàmbat ba taxaw ñu jël ko, suñu borom saafaral na leen ko. Ndax cuuraay la dafa ànd ak tam turu Yàlla, dafa ànd ak ismillah azam, nga xam ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci mbir, mbir mi di yàqu, moo xam da ngay commerce wala dangaa nekk moodu moodu nekk ci àll ba di ut munoo am, wala koo xam ne mu ngi Sénégal fii itam di déposer, nekk di liggéey service, lu mu am mu yàqu, wala koo xam ne mënu téye xaalis, wala ba suñuy masturbé wu sax, yooyu yëpp cuuraay bi daf koy dindi. Koo xamante ne am na ñoo xam ne dañuy jàmbat naan ñoo ngi liggéey di am xaalis mais mun ñu denc dara, du taxaw. Loolu boo amee cuuraay bi du ko suuroo juróom-ñeenti fan, sunguf bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan, incha allah lépp lu am day taxaw te day ful. Su fekkee koo xam ne itam day feebar, fu timis jotee du xamante fu mu nekk ndax ay metit, moo xam dañ ko liggéey wala ngelaw seytaane moo nekk wala cat moo ko dugg, yooyu yëpp boo amee cuuraay bi suuroo ko juróom-ñeenti fan, sangoo sunguf bi juróom-ñaari fan, mu deñ. Koo xam ne da nga toll ci am jëkkër jànk lu yàgg, ku ñëw seet si la waxtaan si, am na ñoo xam sax dañuy ñëw ba bëgg indi may gu njëkk ba waxtaan si, buñ demee duñ ñëwaat, wala ku ñëw tey doo dellu si.
Loolu lan moo koy def, sëñ Babacar?
Waaw, loolu lu gën a bëri cat, rab moo koy def. Jigéen rab ak cat moo koy téye. Nga nekk xale rafet, ñu ne ah diw de xam naa ne moom bu am jëkkër ju baax lay am, wala diw dafa jar. Heure boo nee si mbooloo nekk ay jigéen, yow la ñuy gën a, suñ dee jël numéro yow la ñuy jël seen numéro, yow yaay gën a feeñ. Loolu cat mën na la dugg. Bu ko defee yi ma wax nii mën na la dal, nga jànk lu yàgg, far bu baax bu ñëw bu la bëggee takk, bu demee du ñëwaat. Wala rab nekk ci yow, nga xam ne dafa lay jox jikko yoo xamante ne ni kenn du mën a nekk ak yow. Ku ñëw rek seet si la, nga wan ko ak xamadi, wan ko ak yareedi ko, wala wan ko ak tàngoor, bu ko defee bu demee du ñëwaat. Yooyu yëpp cuuraay bi daf koy dindi ci nit ki. Wala ñi nga xamante ne aussi maanaam liggéey dafa nekk seen yaram, wala ñi nga xam ne maanaam dañuy masturbé wu, yooyu yëpp cuuraay bi bu fekkee ne am nañ ko di ko jëfandikoo mu deñ. Ndax masturbation tam lu sonal góor ñi la. Waaw, lu sonal góor ñi la. Da ngay gis fu nekk lañ koy faju, du deñ, du tax ñu bàyyi ko, parce que bu dee ram moo la koy defloo, daf lay gën a sàgganloo. Dana dema dem ba boo demee ba toll ci waxtu wi nga gën a farloo ci jaamu Yàlla, waxtu wala lay gën a sonal. Dangay mujj dootoo mën a julli, ndax mën ngaa dem sax pour jàpp, sa xel nekk ci nga fawee sa bopp, daal di mujj comme tax nga comme am nga sobet dootoo julli, fekk loolu rab moo koy def. Yooyu nag cuuraay bi moom moo ci baax. Waaw, cuuraay la boo xam ne dafay même boo ko dee taal ci kër sax, koo xam ne dañ koy tooñ du fa dugg. Boo ko dee taal ci kër, lépp loo xam ne jinne seytaane bu nee ci kër gi, cuuraay bi daf koy dàq mu génn. Moo tax cuuraay bi cuuraay bu am solo la boo xam ne képp koo xam di ko jël dootoo ko bàyyi.
Dëgg la, ñu gis ni cuuraay bi bari na ay ngëneel, bari na ay secret yu si nekk, ñëpp ngi daw si di ko wut si. Lan mooy secret cuuraay bi?
Waaw, secret cuuraay moom, xam nga cuuraay moom naka jekk Ñu ko jàng xam ko. Am na cuuraay yoo xam ne tey soo bëggoon woo jinne léegi, jinne ju baax, soo ko bëggoon woo léegi, am na cuuraay boo ko taaloon ñu wàcc. Ñu fekk si la. Moo tax ñiy liggéey tur Yàlla dañuy fonk cuuraay, parce que cuuraay yi bëri na ci façon yoo xam ne tey boo boole woon ñaar wala benn rek taal, li nga bëgg tey bu dee wàcce jinne nga bëgg, dafay wàcc. Waaw, am naa ci cuuraay, xam naa ci ay cuuraay yu dul jeex yoo xam ne fi ne boo ko taaloon rek wàcc, mu wàcce jinne.
Jinne yi daal di wàcc.
Jinne yi daal di wàcc. Cuuraay yi tam am na cuuraay yoo xam ne tam noonu lay dàqee jinne ju bon. Comprendre li ma la wax? Am na cuuraay yoo xam ne noonu lay dàqee seytaane. Rawatina su fekkee ne ko maa yow mi ko composé xam nga cuuraay ba pare xam turu Yàlla, dafay gën a am doole. Moo tax cuuraay am doole. Cuuraay yi lépp lu ñu ci wax nit ki ba mu ko jëfandikoo gis na ko, waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa ni cuuraay yi am na solo, am na ay ngëneel yu si nekk, am na secret yu si nekk. Képp ki nga xam ne bëgg na si rek, ñëwal nga seet si ki nga xamante ni moo di Serigne Babacar. Yaakaar naa ni lépp lu la si tax a jóg rek, si kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko saafaraal. Ma bàyyi ko rek mu daal di tàggatoo ak mbokk yi koy seetaan.
Waaw, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di leen nuyu yéen waa Africa Press 24, di leen ñaan ngeen jëm ci kanam a kanam.
Jërëjëf, xam naa dinañ fi ñëwaat gën a yaatal waxtaan bi parce que waxtu bi moo ñu dab. Ñi daal di leen di tàggu rek, di leen bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.